Calebasse bi nu mu duggee ci dëkk bi, bi nga xamee ne nekk naa ci politique bi ba Yàlla dogal ma jiite groupement bi fii, dem jiite CPF bi ci commune Niassène bi yëpp, laa gis calebasse bi di tourner ci biir commune bi. Maay dem ci yeneen dëkk, ndaxte dem naa fi ba Mbour, may gis ay calebasse yoo xam ne ñu ngi leen taxawal, mu nekk koom-koom boo xam ne ci biir dëkk ba la des te jëriñ askan bi. Ci laa ñëw, ma oo Modou Touré téléphone, ma ne ko man dama gis ay leket yu ñuy taxawal te mu ngi fàqeekoo ci waa COCOCEP, ma bëggoon ñu jàppale ma pour sama dëkk am, ndax tey lépp lu may am ci département Foundiougne, dëkk bi fi laay bàyyeekoo, moo nekk base bi. Dama bëggoon ñoom ñu bokk ci li nga xam ne xiwal la gu nekk ci réew mi te war a ñëw ci dëkk bi. Mu ne ma incha Allah dinañ ci dox. Ci lañ ànd di ci dox, di ci dox ba calebasse bi ñëw ci dëkk bi. Bi nga xamee ne ñëw na léegi, man maa ngi nekk CPF ci dëkk bi, nekk ko ci commune bi. Maa ngi doon séentu madame le maire bi ne yaakaaroon naa ne mooy ñëw. Léegi ma ne ko bu ngeen koy taxawal, nañ xool ñetti ndaw ci biir dëkk bi ñoo xam ne am naa yaakaar ne mën nañ ko ŋànk, ñoom ñu jiite ko, ñu jël keneen ndaw ci biir dëkk bi mu nekk présidente bi, ñu ut keneen trésorier, ut keneen secrétaire. Ba pare nag man ma nekk seen présidente bi nga xam ne maa leen nekkal ci njënd mi ak njaay mi, ndax suñuy jënd ak jaay moom ma nekk di gën a nekk leen ci loolu. Loolu laa nekk ci calebasse bi. Calebasse bi bokk na ci santé, bokk ci politique bi, bokk ci calebasse bi tamit. Xam naa ne am na lum ci yokk lu bëree bëri, parce que jéego yu bëri dox nañ ko ci wàllu calebasse bi. Calebasse bi dina nekk loo xam ne tey tant que ñu ngi ci commune bi dinañ ci def taxawaay bu mat sëkk, ndax nekk na luñ bëgg ci suñ xol, ndax koom-koom bu muy indi ci dëkk, ndax day dindi ndóol gi ak wéradi gi. Loolu laay xeex ak njàng mi. Li nga xam ne daay dugg ci dëkk, boo wéradee fëgg sa nit ndànk faj sa soxla te kenn du la xamal dara. Soo ñàkkee njël, fëgg sa nit ndànk faj sa soxla te kenn du la xamal dara. Loolu dafa nekk loo xam ne lu baax ci dëkk la, ba nga xam ne dëkk bu nekk mu am fa, te tey nekkul Njaañeen kese, ndax commune bi bari na dëkk yu ko am. Kon pour nga waxal ko sa commune ba day yomb. Bu ma demoon ci commune ba di wax ci calebasse bi, du nekk tey village yi Njaañeen Omar kese laay waxal, day nekk ne 39 villages yu nekk ci commune Niassène yëpp laay waxal, ñu taxawu calebasse yi, jàppale leen, dugal ci seen loxo ba bu mu nekk luy arrière, mu nekk luy avancé. Kontaan ci bu baax, ndax parité bi moom ren département Foundiougne jëmmal nañ ko. Soo gisee suñu 8 mars bi ñu taxaw kontaan ci, def ko nu mu rafetee, xaaruñ ci kenn, mooy suñu xol yi moo sedd, ndax foo fekk góor rek jigéen a ngi ci wetam. Tey maire bu nekk, première adjointe bi jigéen la, deuxième bi góor, troisième bi jigéen. Parité boobu noonu bi ko Macky Sall waxee, bi mu ñëwee sous-préfet mënoon na ci bañ a dem, wala préfet wala maire yi, waaye ñoom ñëpp jàpp nañ ci. Di wax jigéen ñi ne leen ñu gëm seen bopp, fas yéene liggéey rek, te xam ne amul leen lu jomb kenn. Lépp li nga xam ne nii man nekk naa ko, ki gën a tuuti ci ñoom mën na ko nekk. Lépp loo xam ne puus nañ ma ba ma dem ci kaw, ñoom ñi nga xam ne ñoo ma puus ba ma dem ci kaw, xañ na ñoo ma gën te war nañu mën a am lool.
Nekk na nit koo xam ne ku baax la, koo xam ne ñëpp la faale, bëggul kenn mer, bu sañoon ñëpp ci jàmm la ñu nekk. Li nekk ci xolam bi, ñëpp la yéene jàmm. Mu nekk koo xamante ni fépp foo ko séentu bu nekk muy jàmm ak lépp loo xam ne soxla nga ko ci moom day yomb. Foo ko soxlaa mu uyu si la. Leket bii da cee sonn ba nga koy lijjanti, ñun yëguñ ko sax, te ba mu ñëwee su ko neexoon jël diriger ko def lu ko ci neex, mais ba mu ñëwee daf ne lii àttanuma ko, dëkk bi moo tax mu jóg, dañuy da ut keneen mu jiite ko, lépp mu teg ko ci suñu loxo. Ñun sax ñoo ko fal ne ko il faut ñu bokk ci bureau bi, mu nekk président bi, te terewul bañ ko falee sax dafa am ñeneen ñum jël ne ñooy nekk ci njënd ak njaay mi. Xam nga ko xolam bi dara nekku ci.
Képp koo xam ne yaa ngi dajeek moom, bu yàggee da ngeen xamante, bu ngeen xamante wóoluwante, bëggante. Su ngeen soree da ngeen a umpante, ragalante, bu ngeen ragalante rek bañante. Moo tax calebasse yi demee nii, man damay wax ne dafa am solo, ndax daje gi ay nit saa su ñuy dajee ci benn mbir, da nasandoo, da noccandoo, da waxtaan, dare da tasaaroo, loola kese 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 doyoon na. Waxuma laa na yeneen avantage yi ci nekk, ndax man gis naa fi benn dëkk boo xam ne am nañ benn calebasse, dem nañ ba bu jiw génnee dañuy dem seen xaay la ñuy dem jëndee ko lépp ñëw séddoo. Su nawet bi wàccee ñëpp fayaat mu des fa.
Su déwénee ñu defaat noonu. Dem nañ ba ku am ak ku ñàkk daanaka su lu bett ñëwee xàmmeetuñu ko, te ci kees googu moo ko waral. Kon loolu lu am solo la. Ci ndaw si soxna si nag di Fatou Dramé, nga xam ne tey jii si yitteem la ko fi Yàlla indee, ku am yitte la. Maa ngi moom lañ dugalandoo ci santé benn bés, ñu bokk ci lañ ràññee ko ba dugal ñu ci politique, ba te Yàlla dogal mu nekk adjoint maire. Keroog bi mu nekk adjoint maire, wax naa ko fa, nee naa leen léeg-léeg na nit am sens. Am sens mooy nga jot loo mérite wut, xam ne ay sens moo la ko tombale, mais kii amul sens, dafa am mérite.